Démb ci ngoon pour Serigne Moustapha mi ak Cheikh El Hadj Malick mi koy jàppale ak ñi leen di jàppale nekk sa njaboot. Wax dëgg Yàlla, dañu leen di sant di leen ñaanal Yàlla, ndax it yëg nañu organisation boo xam ni def nañu ko ci sa ñëw Tiwaawan fa tabarakallahu, am na solo lool. Kon nag yal na Yàlla may leen wér, Yàlla jàppale leen ci biir, Yàlla jàppale leen ci biti fa tabarakallahu. Gannaaw bu nu santee ñépp, sunu mbokki bopp jóge ca Njaasaan ñëw nañu fi, ñoom it di sunuy nijaay ndax Yàlla ak soxna Marème Kunta. Kon Yàlla na Yàlla def ñu bokk ak ñoom yiw wi. Bu ko defee nag ngeen déglu sëriñ bi mu sànni leen li mu leen di sànni ci seen tur yéen ñépp nag, bu ko ko jotam mayee nee na ngeen tase fekk moom ci gàmmu gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Assalaamu aleykum. Dafa mel na dafa mel na tabarkalla tabarkalla. Xanaa waxi gunge rekk nag, wante farata ji wax nañu ko tabarkalla. Waxi gunge nag du ñàkk, ndax ñi jëkk a wax ñooma ñaanoon ca at mële pour ma génn, defa suma ko woon yéene, ndax doy nañu ma ci biir, doy ma ci biti. Waaye ñu ni comme rupture dafa am ci jamono, soo génnoon rekk li ci des dana nu yomb. Moo tax ma nangu ko. Fa tabarakallahu, boobu ba tey nuy waxtaan. Li nuy waxtaane mooy waxdatullahi azza wa jal wala waxdaaniyatullahi azza wa jal. Boobu ba tey ci la nuy waxtaan, waaye it nu di ko def ci ndàqum ganaar bàgg ci sa soxla. Waaw.
Dàqum ganaar bàgg ci sa soxla. Mu mel na kon li ñuy tudde mu mel na kon li ñuy tudde charte. Charte bi ñuy dunde ci kaw suuf. Maanaa doomu aadama charte bi muy dunde ci kaw suuf dafa wone ba tey ni Yàlla kenn la. Ndax Yàlla dafa war, nit dafa dagan. Yàlla dafa war, nit dafa dagan. Ki war nag pexe amu ci, waaye ki dagan pexe am na ci. Waaw. Yàlla nekk Yàlla lu war la. Ndax su amul jaru ko, ndax yépp a yàqu, ndax ku manul bàyyiwul lu yàqu moo ko yàq. Yàlla bu mënul woon kon ba tey musiba am. Nit itam bu ëppoon li mu doon te mooy dagan rekk, kon yépp yàqu. Waaye Yàlla dafa war, nit dafa dagan. Ki war nag du tàyyi, du dee, du juum. Ki dagan dana tàyyi, dana dee, dana juum. Loolu moo leen wutal. Su ko defee waaw, su ko defee kenn ku nekk ak ka nga yaakaar ni moo ëpple ci Yàlla. Soo demee ci yahud yi, ñu ni Muusa moo ëpple ci Yàlla. Nga dem ci chrétien yi, ñu ni Isa moo ëppale ci Yàlla. Nga ñëw ci jullit yi, ñu ni Muhammad moo ëppale ci Yàlla. Waaw, jullit yi, Muhammad boobu ñu wax ni moo ëppale ci Yàlla. Yàlla tagg na ko, te tagg ba sorewul. Ñaari baat rekk la, te mooy am nga jikko bu rafet.
Wu ko mu dellu wax ko ni ko walaw shi'na lanadhabanna billadi awxayna ilayk. Ki ñu ni moo gën, Yàlla wax na ko ni ko sunu neexoon. Damir ji dellu ci Yàlla damirul azamati la. Waaw, la nadhabanna noonu tashdid ji tahdid la. Yàlla wax na yonent bi ni ko bu nu neexoon nun ñi màgg, nun Yàlla ñi màgg ba ñépp dugg ci sunu biir, nun Yàlla bu nu neexoon raxas Alxuraan ji nu bind ci sa xol mu far ba ku la ne Alxuraan nga ni ko luy Alxuraan. Bu ko defee yonent bi dootul xam dara. Mu ni ko te bu boobaa kan mooy intervenir? Kenn. Waaw, moo tax chartu nekk ci kaw suuf ñu ëmb la, imbi la, nàmpal la, feral la, jàngal la dox, dugal la jàngukaay, jàngal la liggéey, wutal la kër, bàyyi la nga màggat, nga faatu ñu suul la, tettal la ci ni waruloo, danga dagan rekk. Soo ci bàyyee xel nag dana am foo mën a jaar ba dund te doo saalit, doo yàq. Waaw, mu mel ni kon ñaari kilifa lañu am te signé nañu ñoom ñaar seen convention ba noppi. Su ko defee ci wàllu janeer, ndax janeer ci yi Yàlla yi jàngale doomu aadama ca la bokk. Sëriñ Babacar dina ko faral di tudd ci xasidaam yi, ñu bare xamuñu lan la, waaye ci méthode supérieure yi Yàllay defare yóoru nit, janeer ca la bokk. Waaw, janeer ca la bokk. Bu sa janeer suufee ba mu ëpp, sa dund suufee ba mu ëpp. Bu sa janeer kawee ba mu ëpp, Sa dund kawe ba mu ëpp. Waaw. Haaja qalbi min xayaalin qad sara wa sabaani qad tafa wa ma tafa illa tayful karam. Waaw. Qad jafa tayful karam, qad jafa wa ma jafa illa tayful karam. Shafa sabxi aljismu shafaaf, aljismu shafaaf. Doomu aadama bu yàpp nekk ci yaramam ak yax ak siddit, te bu taxawee ci sa kanam nga gis la ca gannaawam, kooku jaaduwul, wante am nañu ko am. Mooy ñi yàpp dul gàllankoor, siddit du leen gàllankoor, yax du leen gàllankoor. Ñooñu bu ñu taxawee ci sa kanam ngay séen seen gannaaw. Waaw. Shafa sabaxi aljismu shafaaf. Waaw. Ka anna shabxiya malquutu lmafawusi, ka anna shabxiya malquutu lmafawusi, bal qad saara muncadiman min bacdi takwini. Waaw. Mu ni ma raxma tadaafuri ljamaati alayhi. Mu ni ko waaw. Mu ni kon jar na yërëm, kon jar na yërëm ku mbooloo yépp wuy si di fett su ngir yow, di tudd sa tur, di former ay daayira, di bindule ay lijaasa, di tabaxloo ay jàkk, di wérdule, di wasifa, nga jékki-jékki ni leen sama jëmm ma nga ca àllu kañ, ki ngeen di waxal du moom. Moo tax ñu ne xeet la ci tayyu. Moo tax ñu ne xeet la ci tayyu, ñu ne tayyu itam xeet la ci wilaaya. Waaw. Wallahi. Aamidan wallahi wallahi wallahi.
Mu mel na kon waxuma bu jëkk de, waaye bu mujj la wax. Aadama, Hawa, jaan ji, garab gi, ñu netaal ko ndax jeneer. Ñu netaal ko ndax jeneer. Aadama ni sama autorité, Hawa ni sama dignité, jaan ji ni sama benk ñenke, garab gi ni sama secret. Naka ngeen bëggee jàmm am ci àdduna? La raxata fi dunya wala najata min annas. Nous avons été conçus dans un climat de suspicion. Waaw, Adama ni sama autorité, Hawa ni sama dignité, jaan ji ni sama benke ñenke, garab gi ni sama secret. Te ca gannaaw ñaara nga toog di signer benn convention, ku ñuy wax Yàlla ak ku ñuy wax Iblis. Bu ñu signé convention ba ba noppi, te mu wóor Iblis ni ko Yàlla du war signature am, ci la firi ko nag moom Iblis wax Yàlla ni ko la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Iblis ni ko comme jot na signature bi, danaa fexe ba sa benn jaam dootul agsi ci yow. Fekk Iblis tuuti la xam, Yàlla xam na lépp. Mu ni ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Gis nga as-siraatul mustaqim boo ko miinee nang koy firee du dëppoo ak la mu nekk. Waaye as-siraatul mustaqim mooy lépp jaam, ndax jaam bu jàddee dugg pax. Waaw, ñu di ko firee firi cosaan, yoon wu jub. Suñu mbokk chrétien yi di ko firee al manhaju ruuxi, ngir mi ruux di topp ba sowe. Waaw, bu ko defee ñi ci des nag lenn philosophe wala inventeuru internet yi, ñoom Tuddee itinéraire balisé. Nga gis ni dañu objectiver la subjectivité. Te c'est une nécessité qui s'impose. Parce que subjectivité kese kese doo dem, objectivité kese kese doo dem. Kon fokk nga objectiver subjectivité, subjectiver objectivité. Waaw. Moo tax ñu ni itinéraire balisé. Waaw. Ak la mu ca teg di waat moom Iblis, summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim, di soow rekk woon Yàlla ni ko yaa defar nit, waaye boo ma bàyyeeg moom dinaa fexe ba won la ni ni ma nekkee traître noonu la nit nekkee traître. Ma ngay xuloog Yàlla. Waaye fekk na Iblis tëwul mag ñi, ndax seen copain la. Iblis tëwul mag ñi ndax seen copain la. Sa copain nag balaa ñëw ci kër gi xam nga li mu fi mën a yàq, nga nëbb ko balaa agsi. Moo tax bu xëyee ku muy ziyaare ji ci mag ñi, balaa agsi fekk mu dëpp potu ndaam, jël kurusam def ci posam, jël sajat bi muy jullee lem ko denc, te ñett yi rekk la mën a jaar pour jot ci ñoom. Xam nga Iblis bu deful ci yow deret, yàqul sa kurus, yàqul sa sajada, dafay nuyoo rekk toog, bu naanee kafe baax na, waaye dafay dem yoonam. Waaw. Moo tax dund ci kaw suuf xel rekk doyu ci, waaye xel ndimbal la ci. Ndax alfitra fitratallahi allati fatara annaasa alayha, am na luy xam Yàlla ci nit jëkk xel. Xel nag ndimbal la ci, ndax bu amul àdduna tukki. Wante am na luy xam Yàlla ci nit jëkk xel. Ngi mel ni liir lu ko jàngal cusu ween du xel, fitra la. Kooku diggante Yàlla la ak liir bi, waaye du diggante ndey ji ak liir bi.
Kon ndey ji du tal ngénte. Waaw, ne kon ndey ji du tal ngénte, ndax njàngalu nàmp 3 at dana ko ca fekk. Moo tax Yàlla yombalal ko ko dox digganteem ak liir bi, jàngale ko fitra te bañ ko jàngale xel. Ba moo tax coow li bari na ci, ñii ni xel lan la, ñii ni fitra lan la, ñii ni yóor lan la. Waaye fekk na doomu aadama aalam la. Univers u lëmm la. Li mbuusam mee tuuti yépp, li Yàlla denc ci moom du jeex. Waaw, te kenn ku ci nekk sañ nga wut ko yaakaar, wante itam Yàlla it sañ na kenn ku ne ñamu boot, Yàlla di ko jëllu di defal njaboot lu mu yëgul, sañ na ko. Ndax seetal ni yonent bi toll, su jékkee jékki ñu won ko ni ko am na lu yëngu ci asamaan, ndax dafa mel ni xew-xew bu doy waar la, te moom xamul lan la. Ndeke Saad ibnu Muaad moo faatu. Te amul benn yonent bu faatu bu jaral Yàlla mu yëngal asamaan. Nit kese ku dul yonent faatu, Yàlla yëngal asamaan ba ñu defe ni dafa am luy bëgg a xew, te du yonent, te du waliyu, waaye jaam bu Yàlla sopp la rekk, moo ko soppal boppam. Saad ibnu Muaad, wa mahtazza arshullahi min mawti halikin sami'na bihi illa li Saadin abi Amri. Moo tax waykat ba wax ko, mu ne ñu ngi soog a dégg jaamu Yàlla bu faatu asamaan yëngu benn yoon bii la. Kon nag ndeke Yàlla sañ na lu ne.